Bu am solo, Cheikh Moussa Mame Khalifa ngis ndawal CEDEAO yi nga xam ne tey ñi ngi fii Sénégal war fee def 2 fanum ngan. Ñoom nag ñi ngi woo ñi nga xam ne ñu ngi suñuy acteurs socio-économique bi à ce que ñu mën a wuyu ci boobu la dialogue.
Voilà, mais li ñu war a njëkkee, ndax du bokk peut-être ñu respecter li nga xam moom mooy calendrier républicain bi. Bu ñu njëkkee woon ci loolu noonu laa, li nga xamante ni moom ñoom loolu la ñu wax, nit ñi mën nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ndax jàpp naa ni loo xamante ni c'est la première fois ci histoire Sénégal ñu bëgg koo def, muy dàq ay élection présidentielle. Kon jàpp naa ni ñoom bu fekkoon loolu am nañ ci lenn loo xam ne bàyyi nañ ko xel bu baax a baax, ñoom ci loolu la ñu waroon a njëkk focaliser wu ci avant ñuy wax waxu dialogue. Te dialogue bi nekkul c'est la première fois ñuy initier li nga xam moom mooy dialogue. Am na dialogue yu fi jaar, am na également lu fa tukkee. Sénégalais yi aussi am na benn interprétation boo xamante ni am nañ ko ci, ku ci nekk ak gis gisin ba nga xam ni am nga ko ci dialogue ba. En tout cas ñu ci bari ci sénégalais yi gisuñu woon seen bopp ci dialogue yi nga xamante ni moom moo fi jotoon a jaar. Ñoom la ñuy jàpp ci dialogue yi fi jotoon a jaar, bokk na ci am na ci ñenn ñu fa nekkoon ñoo xamante ni seen intérêt personnel moom moo taxoon ñu demoon ci dialogue bi. Amaana ñenn ñi xaw ñoo xam ba xam am nañ ci intérêt bu ñu ci doon wut. Ñenn ñi ñoo xam ba xam amuñ ci intérêt boobu. En tout cas daal ñu ci bari Sénégalais yi d'accorduñ ci dialogue, gisuñ ni moment bi nii moment wu dialogue la, d'autant plus que président moom déjà jeexal na. Te mbir yi buñ ko tegee ci li nga xamante ne moom mooy ci yoon, buñ ko tegee ci toujours li nga xamante ne moom mooy charte yi nga xam ni moom moo tënk réewum Sénégal, mooy le 2 avril bi nga xam moom la ñu dëgmal, président li nga xamante ne moom mooy mandat am ci la war a jeexee. Kon yaakaar naa ni jamono jii nii, comme toujours rek, li muy dialogué na fexe de telle sorte que le 25 février ñu amal ay élections présidentielles. Léegi loolu bu amee, jàpp naa ni dialogue boobu noonu mooy dialogue bi gën, te dialogue boobu noonu mooy li gën ci askan wi. Bu fekkee peut-être dañoo bëgg li nga xam moom mooy lu transparent, mooy bëgg lu nga xamante ne moom mooy lu jaar yoon, mooy respecter calendrier républicain. Waa CEDEAO ndax waruñu woon a focaliser wu ci loolu? Ndax waruñu woon a gën a wax ci li nga xamante ni moom mooy ñu respecter li nga xamante ni moom la suñu ay droit fii ci Sénégal, li ñu teg, li ñu tënk, jàpp nañ ni kenn waru koo mën a bafouer. Kon yaakaar naa ñoom bu fekkee peut-être dañuy gis loo xamante ni dañ koo bafouer, dañ cee war a dut baaraam, war ci wax. Voilà, moo gën peut-être dialogue bi nga xamante ni def nañ ko fi, defaat ko fi, amul. Voilà, amul lenn loo xam lu fay tukkee la. Kon jàpp nañ ni jamono ji ñu toll nañu fexe de telle sorte que ñoom la ñu waroon a wax ñu wax ko, d'autant plus que ñoom est-ce que sax état bu Sénégal peut-être wekk na leen. Ndax am na ci lenn loo xamante ni waxoon nañ ko fi, mais ñoom toppuñu seeni instruction. Kon jàpp naa ni jamono ji ñu toll, peuple Sénégal wala ki nga xamante ne moom moo jiite, bu bëgg fekkee dafa bëgg lu neex askanu Sénégal, nañ fexe de telle sorte que ñu def li nga xamante ne moom mooy ay élections yu jaar yoon le 25 février. Ki nga xamante ne moom la Sénégalais yi yaakaar, moom la ñu tànn ngir mu jiite leen, wala moom la ñu moom moo doy Sénégalais ngir mu jiite leen, ñu continuer Sénégal nekk ci jàmm, Sénégal nekkaat ci li nga xam moom la nekkoon, mooy fexe de telle sorte que li nga xamante ni moom mooy àq ak yelleef doomu aadama yi ñu leen koy jox, ak lépp li nga xamante ni Sénégal ñàkkoon na ko ci at yi ñu wees, ñu jox leen ko. Yaakaar naa loolu daal moom mooy nekk li ëpp solo.
Loolu moo nekk.